Dafa mel ni moom it xol baa ngay baax, ndax génn na ni Ousmane Sonko nag bu mu leen fontoo te bu mu leen yàpp, na ñëw ñu àndandoo Yewwi Sénégalais yi ba pare mu doog a Yewwi Askan Wi. Loolu dinañ ci ñëw muy ab vidéo gannaaw ba Mati Trois Pommes mi nga xam ni daa teg meew mu tàng jër mu far nipp meewalate ki nga xam ni moom mooy soxna soosu ñu naan Aïssa Lo, ni ginnaaw ba Ousmane Sonko jógee ca Adji Sarr dem na seeti soxna soo xam ne mooy Aïssa Lo, nee na fa la doon maasew yenn saa yi sax muy jëfandikoo ndaw soosule. Ndaw sa ci boppam génn na leeral, ndaw si ñaan moo doon maase Sonko génn na leeral, ndeke yow ndaw si karité sax fu muy jaayee xamu ko. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah. Kon ñu njëkkee ko rek ak mbirum Adji Sarr moomule nga xam ni moom la ñuy njëkkee. Ginnaaw manifestation bi am na vidéo bu mu amal, ñu dem rési xooli barka lan la ñuy proposé ci aji, ñu dellu si waat.
Ousmane Sonko mu sell mi, le combat mortel bi nga nekk di woote, combat boobu man ak yow la. Yow nga ne Yewwi Askan bi, Ousmane yeewi ma balaa nga yeewu keneen, après ñu àndandoo man ak yow Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan bi ci otage bi nga leen jàpp, Yewwi Askan bi li nga Yewwi Askan bi ci li nekk di ante seen passé yi, nga Yewwi Askan bi ci li nga xamante ne ñoom seen doom yi ci lañ dee, seen 14 doom ci lañ dee, ñu mën a xam si seen doom yi au moins ci lañ dee, seen doom yi mën a reposer en paix. Yàlla leen Yàlla xare aljanna. Ousmane, kañ ngay arrêté, kañ ngay bàyyi? Nga ne kenn du la tëj, ça on verra. Bu fekkee yow yaay président de la République, bu fekkee ne yow yaay justice Sénégal yow la, bu fekkee ne loolu la, yow yaay dicté justice Sénégal, ça on le verra, kenn du la tëj. Ba dangay dem suite ba te violé def lu la neex.
Aji mi noonu, kooku mooy Adji Sarr Khalil. Aji nangu na ni nag Ousmane Sonko ku sell la, ni ko Sénégalais yi di wooye, lenn ci Sénégalais yi ni Ousmane Sonko mu sell mi, noonu la ko wooyee, muy Ousmane Sonko mu sell mi. Sell ba pare ñu di ko jiiñ ay yooyu muy wax ci Sweet Beauté, doy na waar. Léegi aji gëjoon naa ko dégg mu wax ci Ousmane Sonko depuis mu gagné mairie bu Dakar, kii mairie Ziguinchor. Ci la génnoon def li muy def ba ni sax xolam neexul ba doon na bëgg a xaru.
Ousmane Sonko mu sell.
Ginnaaw rassemblement bi ci la génnaat ba wax yii, ñu bari ni waaw lu waral génnu aji bi, lu xew? Parce que aji Ousmane tudd ko, Ousmane kolaasu ko, Ousmane gaaruwaale wu ko, mais ginnaaw sortie bi daal la aji génn wax yi kàddu. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, sooy bu jàngat bi ma ci am mooy d'abord ni mu ñaanalee ñi dawlu. Moom aussi ku jara ñaanal la. Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla gindi ci yoon wi nga xam ne ca la nekk. Ñëg ci lool, yegg ci au point de non retour. Mais nag as gor dëgg boo ñëgee, bul rusa ñëggantiku. Parce que boo toppee aw yoon xam ne yoon wi baaxul. Bul rusa.
Mais est-ce que xuusul baat ba ci ndox ba ci baat?
Mooy li ma la ko yegg au point de non retour.
Voilà.
Dafa yegg, dafa xuus ba ndox yegg ko ci baat.
Voilà.
Mais nag weññeeku weesuwul. Gis nga ay mag bu ñu làngee sabaru mag, nga làng ci seen wet sabaru gone pour yàqal leen. Yàq nga sam tëgg.
Mag waxati na.
Fi mu dàkk moom. Gis ne waaye Yewwi woote nañu.
Waaw.
Moom mu bëgg a ñuulal soow mi. Tax mu génn pour mener benn influence. Pour ñu déglu ko bañ a déglu ñële.
Waaw, parce que Ousmane nag daa wax ci ko kii bi ni kenn mënu koo tëj.
Gunóor a ko yónni.
Gunóor.
Waaw.
Ay xale
Xam nga ñun bi ñuy xale bu ñu daan rëbb.
Waaw.
Bu ñu ñëw ba ci paxum jaar.
Waaw.
Dañuy wax xër leen. Bu ñu xëree léegi bu gunóor génnee dañuy wax jaar ji ci biir moo ko yónni.
Waaw.
Moo tax ma ne la gunóor a ko yónni.
D'accord.
Xaleb naar lu mu wax ci pénc wala boog ci gàdd ga rek.
Kon aji waxul.
Déggoo li ma la. Xam nga nit ki mën ngaa wax. Comme mën nañ laa wax loo. Parce que fi mu waxee aussi c'est pas le moment.
Waaw.
Le pourquoi mu bàyyi ba lii yëpp jàll boobu ba léegi waxul, ba tey muy doog a wax.
Mais nee na Ousmane Sonko moo ne kenn mënu koo tëj.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Kenn mënu koo tëj moom amul fenn.
Waaw.
Ku kenn mënta tëj amul fenn.
Waaw.
Képp ku yoon topp ba war laa tëj dañu lay tëj.
Waaw.
Tëj moom amul kenn koo xam ne jomb na la fi.
D'accord.
Képp koo xam ne yoon topp na ba xam ne kii dañ ko war a tëj. Yoon amu ci xaaj ak seen, dañu lay tëj.
Kon daal génnam bi da nga jàpp ni amul sens.
Génn bi amul sens. Parce que instant bi dafa dem ba nga xam ne tey bu waxee sénégalais yi dañ ko dul déglooti.
D'accord.
Waaw, maanaam daal waxam ak ñeex mu tuuru la sénégalais yi yemale.
Macha allah.
Voilà.
Jaajëf, mi ngi noonu. Kon xam naa ni barke bu ñu mënee wàññi retour bi fii rek dina gën a neex ci dégg-dégg bi incha allah. Mambam bi Xalil wax na ko, dafa mel ni aji dañ koy yónni, loolu lay nuru, parce que wax ji boo xoolee dëppoowul sax ak li muy xeex. Ñu bari nag xaw a jaaxle lu tax aji génn. Aji mi ñu présenté woon fan yii dafa ne ci souffrance. Bokkul ak aji mi ñu gis defe naa ni.
Xam nga Adji Sarr daf ñoo yeb.
Man bu ma jege woon damay sumi sama daal bi naan ko dóor ko ko ba pare doo ko wax.
Déet waay.
Sérieux? Moom war na toog di wax ne nañ wax ci waxu 14 personnes yi génn àddina, à qui la faute? Moom mooy actrice principale bi de.
Waaw, moo accusé.
Moom moo accusé, moom moo wax. Yow da ngay wax ba yàgg nga gàggantiwaat sa bopp. Nga ne violé nañ ma ba yàgg nga ne waxatuma waxu viol, mais tëddee na ma, tëddee waat na ma. Waaye dama ne la sooy bu kuñ tëddee tëddee waat la daf laa neex. Na arrêté.
Ba pare bu ñu lay tëddee yaay tëj bunt bi.
Yaay tëj buntu.
Wokk ki ne sa wet ni ko génnal.
Waaye léegi tëddee dañ ciy tëj nit. Su Ousmane Sonko il a raison. Bu fekkente ne ci kaam ak Adji Sarr la wax, kenn du ko ci tëj. Du ma juge, du ma magistrat. Plaidé lu ma kenn ci ñoom ñaar. Mais Yàlla xam na ne waxu Adji Sarr bi mënut a tax ñu tëj Sonko son bu.
Ok.
Li ma la wax maa ko man ci charte boobu nag fa laa yemee. Pour dañ tëj Sonko ou duñ tëj Sonko, Sonko ne nañ ko tëj duñ ko, loolu lii xew suba Allah wax.
Pourtant booy yi bari tëdd nañ ci kaso de.
Yàlla Loolu laa la wax, lii xew suba ci Sonko, allahu axlan Yàlla moo xam.
Tuuma rek.
Mais kaaw Adji Sarr bi, très sincèrement, Sonko mënuñ ko ci tëj. Te Adji Sarr mii amul conseil. Sooy bu Adji Sarr mii amul mbokk.
Lu tax?
Yaayam de fa mu tëdd Yàlla na xippee àjjana, waaye ana ndey yi, rakk yi yaayam yi, ana magi yaayam yi, ana nijaayam yi doon wax, ana baayam di ko sukk ju tam nekk di dund. Nañu arrêté. Gis nga alalu àddina dara jarul ñaawoo, kum tax a ñaaw bésañ ci bés da nga dem tëdd ci hôpital ba digg kaasi meew sax dañ ko bëgg a jàllale mu tëla. Te gis nga lépp lu muy ut ak di ko chercher ci lii, war naa xam ne ñun askan wi war nañ ko ginnaaw. Ndax man en tant que jigéen, Adji Sarr bu nekkoon ci dëgg dama koy plaider, taxaw défendre ko en tant que jigéen, parce que jigéen laa taawlo. Mais nekkul ci dëgg, waxul ci dëgg, dafa gëlëm, dafa réer, ñàkk jom nag weesuwul. Yow boo rëtamale mbiita foore sa bopp bam la neex, boo waree génn ñu escorté la nga dem restaurant sinap def say sëva mel ni dara métti. Gis nga ku nekk ci naqar ak ku ne ci bànneex ak ku ñu yebal ak ki ñu wax loo du mel ni moom.
Kon image bii ngay gis bokku la ku ne ci naqar.
Kii nekku ci naqar, tristuwul, souffrirul, xalaatul ñeente. Man maa la ko wax, je pèse bien moo télé laa toog di wax. Yow kii dina nekk ci naqar di mel ni dessin animé nii ci télé bi def périg frisé bi nii. Teñ ne moom du génn, dañ koy escorté. Ki koy indil périg yi kan la? Ki koy waxloo kan la? Na arrêté. Gis nga fi ne nii moom war na tal boppam, gumba tal na leneen lu tëbi teen. Na defaraat toogaayam, reculer pour mieux sauter. Xam ne mënut a yëkkati moom, du moom moo yëkkati fi ne Ousmane Sonko raw na ko. Ndax Ousmane Sonko bu ne bëreet sifflé mel ni gardien koñ bu ne ceeb sàcc bu fa ñëw bu la mbii bi dàqee tey nga dee. Ousmane Sonko bu wootee nit ñi dañ ko uyu, su taxawee nañ ko dégg, ñam ay nawleem sax fa ñuy taxaw di wax dañ ne ko Sonko yow lañ jox bopp, yow lañ jox kàddu. Kon nag gor su ne da ngay nangu dogal. Moom na dem sawita tëddi, defaraat toogaayam, uti jëkkër, ndax internet tuddul internet, interdenc la tudd.
Day des.
Na defaraat toogaayam, day def l'histoire retiendra, ndax nee naa la vidéo tuddul vidéo, weddi woo la tudd.
Macha allah.
Te moom na dem vaar xool boppam te xam ne yàq na deru boppam, mais yàqu deru jigéen ñëpp de, deram la yàq ak deru waa këram. Nañu jéggal te may ñu jàmm, faalewuñu ko, gëmuñu ko, dégguñu ko.
Macha allah. Déggal lii. Waa déggal lii, série bu nor de moo génn foofu.
Doxalal.
Jaajëf waay. Mi ngi noonu Didi. Yow Didi, yow mën a yoon Didi sa yow lu dal tey ci Yàlla. Mi ngi noonu Didi. Kon mu mel ni aji wax na, waaye aji nag Ousmane Sonko la joxoñ baaraam, maanaam bala ngaa nekk ci mbedd mi naan da ngay yeewee, kaay maag yow ñu ànd dem Yewwi Askan Wi.
Ah.
Mu mel ni nag fi aji génne la kenn comprendre lu tax aji génn. Ban jàngat nga def ci élément bi ak aji?
Sooy bu nga baal ma, mais man aji belle man damaa yéem.
Belleem.
Bellee na lu ne, mais gis nga teew aji. Mbaa yëg nga ne aji gerefaas bi mu sol como du ko laal.
Ah.
Déedéet.
Dégg ma la fu mu jëlee frisé bi mu takk. Frisé bi moo gën a cher
Lii du frise como de.
Ah oui.
Déedéet.
Aji
Ba pare aji dafa gën a rajeunir.
ak dégg ma la ku ko indil, loolu laa wax de.
Aji ñu ni dafa nekk ci ay problème.
Pour aji mi, ah, aji mu ngi ci dara, macha allah. Sonko Ah.
Sër wodduwu ko. Sër woddu ko.
Ba xale yi duñ fi jógee di ji ñaate viol.
Ah.
Macha allah.
Man daal aji daal xam naa moom war na maax secret pour man.
Est-ce que
Son yi bu nga andeeti lu am solo, ndax nag kenn umpalewul ne Sonko barki Dembo Ndiaye mbooloo bi ko topp. Boo nekkee ab noonam nag foo jaar génn wax. Mën nañ laa génn loo wax loola, mën ngaa génn wax personnel. Mais tamit pour man Adji Sarr safewul sax ay waxam, saful nit ñi. Jarutoon daal maanaam muy génn di yabluwaatal boppam, parce que instant yi mënatu la wax lu nit du mun a gëm wala lu nit mën a dégg.
Ok.
Sonko bu fekkee li ko Yàlla may muy mbooloo bi mu kii keroog mu foog ne instant boobu Sonko jëlagum na raw gàddu gi, moo tax mu génn.
Ah, pour moom mbir yi jeex na.
Waaw, pour moom Sonko jël na raw gàddu gi, moo yóbbu fit bi nii, moo tax mu génn lu ne mu wax ko dugg ci, waaye na xam ne lépp lu muy wax ñun safuñu, gëmuñ ko tey, gëmuñ ko suba, gëmuñ ko ëllëg.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Ba pare mu ne Sonko yeewi ma, mais Sonko mënu koo yeewi.
Waaw.
Ñu ko war a yeewi mooy ñu nekk ci gannaawam, ña ko gën a jege ñoo ko war a yeewi.
D'accord.
Moom bu waree wax na wax ñooñu, ñoo ko war a yeewi, mais pas Sonko.
D'accord. Maanaam Sonko day déglu yoon daal.
Non, aji sax instant dañ ko takk ci buum teg ko ci ron lal. Pour moom Sonko ko yeew, yeewu ko.
Ok.
Moom moo war a yeewi Sonko au contraire.
Macha Allah.
Yeewi waale ñu nekk ci gannaaw, yeewi waale askan bi, mais bu mu ne Sonko yeewi ma ñu àndandoo Yeewi Askan Wi.
D'accord, macha Allah.
Déedéet. Pour man li muy wax ni amul sens.
D'accord.
Warutoon génne fii, fi mu génnee baaxul.
Macha Allah.
Dëgg la.
Jaajëf Didi Diouf, am na solo. Suka bala ñoo dem ci saa rek, déglu nga aji, déggati ko déggati ko bi yoon nag génn na, waaye daal ñu bari nee nañ lu tax aji génn, noo jàngatee vidéo bi?
Ah, dafa bëgg rek Ousmane Sonko yeewu ko, du loolu la wax.
Waaw.
Na ko Ousmane Sonko yeewi.
Na ko yeewi.
Waaw, du loolu la wax. Waaw, na ko Ousmane Sonko yeewu. Du dafa belli nee na. Waaw, bu belli tamit am na fu mu ko teg bëri na. Ah, li mu bëgg kay bëgg na ko, na ko Ousmane Sonko yeewi.
Am est-ce que Ousmane ko yeew?
Yeewi. Ah, du loolu la wax, nee na Yewwi Askan Wi.
Sonko mënu koo yeewi.
Du loolu la wax.
Waaw waaw.
Moom Ousmane mi ngi ci yeewi askan wi te bëri loolu buzz.
Ah, na ko Ousmane yeewi.
Ousmane Sonko mu sell mi, du loolu la ko wax.
Waaw.
Léegi na ko nan ko yeewi rek na de te kenn est-ce que moom Adji Sarr am na ku nekk ci ginnaawam ba naan ko defal li, defal li, defal li?
Ok. Ah, da nga jàpp ne ajee wax.
Ah, moo waxal boppam boobu, moom moo waxal boppam de. Moo xëy na moom moo toog, moo am audace toog daal ni lii ak lii ak lii ak lii.
Taal caméra am wax ak sénégalais yi.
Waaw kay, wax ak sénégalais ñu dégg, te live la ko def parce que bi mu koy def mi ngi en direct, nit ñi di ko seetaan, ñii di ko wax loo xam lu ne, ñii di apprécier.
Ok. Ok.
Donc xëy na am na droit pour wax loolu moom mi wax loolu, moom mi ko engagé, moom mi nga xam ne loolu la da, loolu moo ko daloon, moom miy jigéen mu def lii, kon am na ci droit, am na lu ko engagé kay na ko def.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Maanaam xolam a metti daal mu jóg taal caméra am wax.
Te waaw, parce que xol du ëmb ban koy bës, xëy na looloo ko engagé, loolu moo ko intéressé, moo tax mu def ko. Te Ousmane Sonko nee na kenn du ko tëj, xëy na dafa am fu mu ko teg moom ba kenn du ko tëj, loolu la rek.
D'accord. D'accord. Ok.
Mais Ousmane Sonko mënu ko yeewi mbaay.
Nee déet, dama ni Ousmane Sonko dana nee na kenn du ko tëj, am na droit ni kenn du ko tëj moom Sonko, Ousmane Sonko mu sell mi.
Waaw. Mais yeewi bi kañ laay wax nag.
Yow Adji Sarr daal, yow Sonko kii.
Adji Sarr li mu ne Sonko na ko yeewi, nga jaaraat ci ne na ko yeewi.
Aji daal nañ ko bàyyi noonu rek, waaw, nice, waaw, lu ko neex na ko dina def, waaw.
Ñu bàyyi ko noonu. Waaw. Lu ko neex wax.
Waaw, moo am ci réew mi lu waay neex def, sa internet rek ngay am def, waaw.
Ok. Ay waay, moo tax nag ma bëgg Boubacar def lu ko neex, takkal ñaareel, takkal ñetteel.
Waaw. Yàlla yow nag yow nag doo ma yéene nag, yow nag soo yibu nag ñu waxtaan nag soo yibu, waaw, soo yibu nag nga tax nga bëgg nag sama jëkkër ji nag, macha Allah, Samba Assane ku mangalal bakk rek tarama
Yaa ni réew mi lu waay neex def. Mais yaa ni réew mi lu waay neex def. Mais yaa ni réew mi lu waay neex def.
Noo du takk.
man na ko aana na ko nga bëgg nag wax dëgg Yàlla ñu takkal wuju.
Waa léegi taxawal, léegi yow yaa ni réew mi, léegi yaa ni réew mi lu waay neex def.
Aji daal, aji gën a la def li ngay def, taxawal li nga xam ne rek moo di sa sin di def lu la neex. Waaw, Adji Sarr laa wax.
Waaw jërëjëf Boubacar, yow itam gën a la def lu la neex.
Waaye bu defee lu ko neex tam na ko jëmale ñi nga xam ne ñoo yor ay dossier te bàyyi Sonko.
D'accord.
Yow moom yow
Sonko yorul benn dossier.
Ok. Dinañ ci ñëwaat léegi incha allah, xam naa sax après dinañ laaj avocat bi, gis naa génn na fan yee, waaye feneen la génn.
Maître El Hadji Diouf.
Am yooyu yëpp dinañ ci ñëw Alaaji, mais bala ñu ñëw ci loolu lépp, ban jàngat nga def ci génnub Adji Sarr bile?
Maa yaa génn fii.
Ah,
Ah, génnub, waaw, génnam bi.
Adji Sarr. Waaw, xam nga ndaw si de, boo dégloo plateau bi rek nga gis ni nit ñi moom raw nañ ko. Waaw, moom dafa mel ni fa mu taxawoon la ne, nit ñi nag romb nañ foofu, moom mu ne fa mu ne.
Waaw.
Loolu mooy li nga xamante ni bii moom nga ci njëkk a gis ci wax yi nga xamante ni bii moom lay wax. Xam nga ndeysaan, parfois ñu joué loolu ab rôle, wax la ni histoire film bi di demee, nga jekki-jekki gis film bi am tournure boo xamante ni bii fi mu toll nii ci cauchemar la ne, maanaam ci ay gént la ne,
Waaw. Yow yëgoo ko.
Maa la ko wax.
xamut ci li mu nekk nii lan.
Mais kii nee na kenn wax loowu ko de. Kii nee na dafa ji engagement boppam.
Non, pion la bu ñuy dox rek. Moom du ci dara. Moom pion la boo xam ne dañ koy dox rek, génnal mu génn, toogal mu toog.
Waxal mu wax.
Ñoom defe nañ ni fi mu toll nii ni yëf yi demee moom
Solo li nga sol.
aji daal am na droit.
moo war a génn. Moo tax man damay wax sax ne Benno Bokk Yaakaar war nañu xoolaat, parce que man dafa mel ni seen liste bi dañoo tegale ñaari jigéen. Parce que seen tête de liste bu dee Adji Sarr la wala Mimi.
Liste ba? Non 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 non.
Waaw, mais Sa Ndiogou, Adji Sarr nu mu nekkee tête de liste?
Adji Sarr nekkul tête de liste Alaaji, bokkul ci coalition bi, bokkul
Non, Sa Ndiogou de.
Ah waaw, xam naa kon de
Benno, ah, bokkul ci ñu ne investir.
Non, waxin la, waxin la dégg la laaj,
Adji Sarr kay dafa am doole kon.
Ah
Waaw,
waxin la dégg la laaj.
Adji Sarr am na doole de.
non, ban déggin nee na dafa kan mooy tête de
Non,
Ah, Adji Sarr daal am na
liste?
déggin la laaj, parce que instant fi ñu teg Adji, est-ce que teg nañ fa Mimi?
doole.
c'est que buñ demee ba léegi réponse politique buñ
Waaw.
Yow Adji lañ koy jox.
koy joxe, au lieu Mimi génn pour wax, mais amuñu kuy wax, léegi Adji Sarr mooy génn pour waxal leen.
Non, bul wax lool.
Aha.
Donc kañ loolu foofu la bëri na yëpp. C'est que xam nga man Benno vraiment ñi nga xamante ne bi ñu ngi loolu nañ gën a nag am fulla tuuti nag quoi, vraiment, parce que lii da leen di xeeblu, parce que dafa am loo xamante ne bi dafa am doole trop. Moo tax waroon nañoo téye lii moom ne ko toogal na la yow moom soxlawuñ la, soxlaatuñ la, parce que pareen saa yi nga soxla dara ba yëfi toll fenn dootoo ko soxla.
Waaw.
Kii dafa bokk ci ñi nga xam ne soxla, boo déggee ni nga xamante ni noonu la ñuy xalil ci version sens boobu la jëm, Bambi ci côté boobu la jëm, te yëgoo wuñu xamuñu fu ñu kii Didi ci sens boobu la jëm.
Didi pare.
Si.
Te Te yow mii laaj ci sens boobu nga jëm.
Si.
Sukkaa mi xamut lu mu ciy wax. Moo tax gis nga
Bu yeboo waaw ba tey
Ah non non non
ko
waaye mais Adji Sarr ma bu ma neexee ñu
non, mais ah kay, ah kay,
ni mu ko doxalee.
waay Samba yéen nag yéen a neex.
ah kay, non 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 non, bàyyi ko ak xalaatam la, xalaatam la, xalaatam la Alaaji.
Déedéet, sama xalaat la. Bu ma neexee ni Adji Sarr defal lu la neex, bu la neexee
Waaw, mooy
Non non, bàyyi ko xalaatam.
ngeen ni Sonko. Yéen nag Sonko Sonko
Non non, mais Alaaji bàyyi ko
xamut lu mu ciy wax rek.
rek. Yéen
Man kay li ma wax
xalaat, non non, bàyyi ko xalaat.
daal lu ñu wax, yéen daal lu ñu wax rek ngeen
amul problème.
Non non, mais bàyyi ko
Dama ne
ni Benno Bokk Yaakaar moo
xalaatam Alaaji.
non, c'est que
yónni Adji Sarr pour lan?
Non non, Alaaji bàyyi ko xalaat, bàyyi ko xalaatam la, bàyyi ko
Ah, loolu amul fenn. Waaye bàyyil, bu ma neexee am naa ci
non,
xalaatam.
sama droit.
joxewul xalaat de moom.
Ah kay, nee na su ko neexee
Maa ni su ma neexee, dama ne su ma neexee ni Adji Sarr defal lu la neex.
Xam nga xalaat
mu génn.
Ku ne la defal lu la neex.
mooy lan?
Waaw
Yow bàyyi ma, ñëpp naan Sonko Sonko Sonko.
Xam nga la mooy xalaat? Je vous en prie, da ngay déglu nit ñi déglu. Da ngay déglu, je vous en prie, il faut nga déglu nit ñi.
Ah, bàyyi ñu.
Yaa ngi dégg bi ngay wax nit ñi dañ laa déglu.
Sonko rek, Sonko rek. Kon bu ma tudd.
Xalil bi mu waxee dafa joxe xalaat.
waaw
Nga déglu xam ni kii li muy wax xalaat la.
Ko rek.
waaw.
Bambi bi mu waxee da ngay gis kii bi mu waxee da ngay, mais kii dafa waxut moom.
Ah kay,
Man maa am
Waxul,
mais nee na,
naa ci droit
dane na def lu ko neex.
Na def lu ko neex.
bu baax.
Waxul.
Waaw.
Daa appuyé aji.
Moom waxul lii, waxul lële.
Waaw, maa dama àpp Adji Sarr, waaw, man maa ko def.
Non, mën nga ko bañ a tuddee loolu sax. Waxul lii, waxul lële. Maanaam moom kon yëf yi amatu ci xalaat. Parce que loolu mooy li nga xam ne maanaam na def lu ko neex, mën nga ko interpréter nu ne.
mais nee na ndaw si bu génnee kenn newul ci ginnaawam.
Waaw, mooy wan ne la, mooy wan ne la, moo lay wan ne la.
Ah, mais yow ah, mais na waaye naan ku naan lii ak lii.
Xam nga bu njëkk ba, sooy bu je vous en prie, xam nga bu njëkk ba
Ah, leen loolu waay.
bi ñuy njëkk a wax ne mi ngi génn pour wax, am na nit ñu bari ñu ko joxoon nopp pour déglu ko.
Loolu.
Waaw
Du dëgg.
si.
Nit ñi déglu ko. Biñ ko dégloo nit ñi dégg ko. Mu wane ni moom kenn violé wu ko. Mbirum viol sax waxatu ko. Maanaam da doon kii. Ñu ñëwaat, yëf yi ñëwaat, ñu leeralaat yeneen point ne wax na ni bañ koy violé moo doon tëj buntu ba, moo doon wokk kii bi di piis, gars yi di dem, nit ñi xam ne kii.
Ak di wokkaat
Léegi biñ ñëwee ñii léegi kon xam nañ ni sénégalais yi nga xamante bi kii yëpp xam nañ ni kii moom waxu fi dara.
génneel ñu violé ma.
Kii tamit ci biir waxam maanaam dane na def lu ko neex rek. Nu ko neex nag mën nañ ko interpréter nu ne. Que ni man mën naa gis ni mbir yi safatu ko moo tax mu wax loolu.
Mais day bañ génn ni dañ koo génn loo.
Waaw, non, déglu ma, da nga may déglu rek.
Nee na aji ci génn boppam la génnee. Waaw
Musula génn te génn loo wuñ ko bi mu duggee ci lii ba nëgëni. Yim génn yëpp dañ koo génn loo.
Dañ koy wax loolu di ko solal.
Yaa ngi dégg? Bañ na ko ba toog plein kii avocat bi di ko dee muy wax naan ko lii ak laak lële.
waaw, mais bul wax loolu, waaw, bul dugg foofu.
Yaa ngi dégg? Loolu def na ko wala defu ko.
Waaw, loolu moom dégg naa ko, waaw, bul dugg foofu.
Def na ko.
Yooyu yëpp nekk loo xamante ni bi lu ne fàng la lu ñu teg suñu bët. Léegi nag fii nga xamante ni fii lii nga xamante ni ci la ne nii, ki ko génnloo ci jamono ji leer na ma ni waa APR sax bëgguñu woon mu génn parce que sortie bi baaxut.
Ah, bëgguñu ko woon.
Am na ñoo xam nga pareen saa yi liñ naan yenn katu kii dañuy yëgoo, ñàkk yëgoo daf cee am parce que sortie bi baaxut.
Baaxul moom.
Lu tax baaxul?
Waaw, dafa mel ni moom mooy kii, moom moo nekk, moom moo tête de liste APR.
Ah waaw, parce que affaire bi dafa jàll rek mu génn.
Moo dafa mel ni mooy tête de liste APR. Te taxawaay boobu la taxaw de, taxawaay politique la taxaw.
Waaw, parce que taxawaay politique lay nuru daal. Si,
Yaa ngi dégg?
d'accord.
Maanaam te fii soxla wuñ ko fi ñoom.
Léegi bala ñoo avancé, dafa am avocat boo xam ne fu aji masaana bëtë masaana xonq mu def conférence de presse woote. Bii passé gis naa ko mu génn, daanaka dafa off aji. Nee na mbiri mi ngi ci loxol.
Waaw, nee na mi ngi mbir mi ngi ci loxoy yoon.
Yoon.
Waaw, léegi nag
Mu ngi ci loxol yoon nag.
Waaw, xam nga
man sama problème nag mooy mbir mi nag léegi nag maître vraiment maître sa xarit la, sa doomu ndey, mais maître waroo jang-jangee xale ba mu agsi fii nga ni mbir mi ngi ci loxol yoon.
Waa. Daa sonn.
dafa jaaxle ni parce que xale boo xam ne boo nee ko waxal guy ga mu ne daqaar ga, boo nee ko reel daqaar ga mu ne guy ga.
Daa jaaxle.
Ak bu demee ba ci bureau bi, waaw, di filmer
Xale boo xam ne day enregistré wuur,
Wóor
di filmer.
xamoo kum enregistré kum enregistré wut, ku
day enregistré waat.
Waaw,
mës a toog ak moom fi mu toll nii yaa ngi pat pati ndax pi enregistré wala enregistré wu la.
Dëgg la de.
C'est que xale bi ci boppam
wax nga dëgg de.
Dafa doy waar.
enregistré, xam nga benn enregistrement moo dem, ñu doon toog ak moom ñëpp ne mbaa aw ma ci beneen.
Waaw,
Fi mu toll nii ñoom ñëpp ñu ngi posé question.
ah kon benn audio bi moo noppi loo ñu bari.
Daay la audio bee noppi loolu bari, ñu bari
Moo noppiloo ñëpp.
Yow waa
arrière reculé
Dëgg la.
ndeysaan.
ba ñuy xaar, dañuy ragal seen audio ñëw.
D'accord.
Moo tax maître fi ni daa ruux de.
Fi mu toll nii te maître am na ñoo xam ne def yoon nañ ko, nee nañ ko am nga ci ab audio te boobu génnagut, xamagut lu ca ne.
Waaw,
Waaw.
Moo tax léegi mbir yaa ngi ci loxo yoon, audio yi xamuma fu mu ne.
te ci koor gi itamit nee na woon musuma wax ni Sonko moo def.
Je préfère silence. Waaw.
Weddi na ko.
Ah, weddi na ko.
Waaw, nee na waxul loolu, bu leen ko waxati loolu nag, nee na bu leen ko waxati, musul wax ni Sonko moo def.
Waaw.
Nee na daal accusation la, xale bi accusé.
Non, audio yi leen jaaxal, audio yi balle perdue la.
Ayca, mi ngi noonu, balle perdue la. Bala ñoo ñëw ci,
Waaw, mi ngi mel ni rek nga tiire benn balle pétale ne boobu dem na ci sama fu waaye joxoñ ñu yeneen yi.
waaw
Xamuñu ndax am na bal pistolet ba am na bal wala amul bal.
Gaa dëgg la de.
waaw, dëgg la, waaw dëgg la, waaw dëgg la.
Waaye bu njëkk ba moom dem na ci sama fu, léegi rek ñun ñëpp dañuy daan teg.
Ayca, kon mi ngi noonu, képp ku daan wax ak xale bi daal, xëy na peut-être sa fita ngay tëf tëfi ndax wóoru la ndax am na enregistrement wala lu mu ci doon daal. Benn génn na, nee na aji moo ko génne, li ci kanam raw li bët. Léegi nag ñu dem directement keroog ci conférence de presse wala boog ca rassemblement bi amoon foofu. Ousmane Sonko yëkkati na fa ay kàddu, bala ko président Sall la tontu, ñu dem déglu ci Ousmane lan la waxoon ak lu ko président Sall tontu, ñu dellu si waat. Barka.
Ñu ngi leen di gërëm,